Rajo Rewmi FM. Mbokk yi, xam ngeen ne samedi bu jot bu 13h30 jotee jàpp 14h, ñu ànd ak yéen ci seen émission Petit Métier. Ngeen di si ànd ak Abdou Khadre Seck. Mamadou Diaw Diallo moo nekk ci wàllu technique bi. Mbokk yi nag, tey ñu daal di invité ki nga xam ne moom mooy Koumba Dia. Koumba Dia la ñu invité. Moom nag muy yëngatu ci lépp loo xamante ni rek jëm na ci mbirum beauté, waaye tamit muy koo xamante ni daal ma ngi yëngatu ci lu jëm ci wàllum commerce. Danañu si daal di waxtaan ak moom. Koumba, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Cheikh Abdou Khadre Djeylani, di am mbégte ak contentement ci li nga ma dalal tey ci sa émission bu mag bi nga xam ne Sénégal yi yëpp ñu ngi koy suivre, di Petit Métier.
Koumba, nga nuyu ñi nga xamante ni tey ñoo lay déglu, sa famille, auditeurs yi ak auditrices yi.
Effectivement, di nuyu auditeurs yi ak auditrices su Rewmi FM bi yëpp. Di nuyu également sama famille, comme ni nga wax, ak sama cliente yi, ak aussi sama ñi nga xam ne samay soppe lañ, tout le temps ñu ngi may suivre, lu may def lu ne ñu ngi ciy jàpp.
D'accord. Léegi Koumba Dia, pour ñu gën la xam, ñi nga xamante ni ñoo lay déglu, ndax mën nga ñu wax tuuti rek si sa jaar-jaar ak fan nga dëkk?
D'accord, maa ngi tudd Koumba Dia, comme ni nga ma présenté. Ñu gën ma xam nag ci benn surnom boo xam ne surnom d'enfance la, ñuy naan ma Mami. Ci réseaux sociaux yi également ñu ma ci gën a xamee Mia Dia. Alors maa ngi dëkk Pikine, ñetti mbaar ji de Caaroy Kaw, Icotaf prolongé. Fi nekk ni également maa ngi yëngu ci wàllu li nga wax noonu di commerce, mais aussi ci wàllum beauté, plus précisément ci wàllu fulaar.
D'accord. Léegi Koumba, wàllum fulaar ci ngay yëngu, wala sax ma ne Mia Dia, yow noo bëgg ñu la koy woowee?
Non, nu ngeen woowee rek baax na. Parce que Kumba bi dama koy wuyoo, Mami bi dama koy wuyoo, Mia bi dama koy wuyoo. Mais sur les réseaux sociaux, y a Mami, y a Mia Dia bi nga xamante ni au niveau de Facebook moom lañ ma xamee.
D'accord.
Donc voilà.
Waaw, Mia Dia, yow nga yëngatu ci lu jëm ci defar ay fulaar. Ngay defar ay fulaar te ñu gis tamit ne yow, peut-être ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, bu ñu la mësul gis, Mia Dia moom dafay def fulaar. Yow da ngay muuru maanaam daal.
Waaw, damay muuru.
Da ngay muuru yow. Muuraay yi ngay def, macha Allah, mu jekk lool. Moom nga bëgg a imposer sa mbokk jigéen ñi, moo tax ngay defal fulaar yu jekk ngir woo leen ci, wala lan moo la dugal ci mbiru beauté, rawatina fulaar yi ngay defar, Mia Dia?
Waaw, imposer pour man ce sera trop dire. Donc nañu duñu wax imposer, mais xam nga, comme par exemple jamono day dox, jamono di dox nag, da ngay ànd ak jamono. Te ñu bëri dañu dem ci wàllum beauté. Beauté moom, buñ ko waxee, c'est tellement large, dafay yaatu. Donc am na ñoo xam ne muuru wuñu, mais dañuy musóoru, dafay rafet. Donc man nag, Yàlla moo ma nattoo muy muuru, mu nekk nattu boo xam ne nattu ngëneel la, nattu yiw la, ma kontaan ci bu baax. Muuraay bi ni ma dikkee nag, mënuma la ko expliquer, parce que man au fait daaw ma muuru. Maa ngi commencé muuru entre 2015, 2014, fin 2014. Boobu mi ngi ma fekkoon ma nekk ci benn boîte de la place, nekkoon ci beneen métier. Donc ma ciy sant Yàlla. Donc man yaakaar naa ne foofu la passion wu muuraay bi ak lépp lu jëm ci côté fulaar gën ma dugg. Ma ciy def ay recherche nag yu bare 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 bari. Voilà, nekkul nag dama koy imposer, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi, mais ñoom xam nañ ne bu baax ni lépp lu jëm ci wàllu muuraay mooy dafay yokk taaru jigéen, dafay tax tamit jigéen bi gën a génnee côté africanité, parce que xam nga ñun ay africaine lañ, dañu war tamit di mettre en valeur si nga xamante ne mooy suñu ay culture. Des fois boo ne muuraay, dañ naan la culture maghrébienne la, mais man gëwma loolu. Muuraay moom, yaakaar naa ne ku dul maghrébienne sax mun nga ko def. Voilà, bu ñu xoolee suñu mbokku sër yi dañuy muuru, dañuy nit ñi def pratiquement muuru la.
Waaw, mais Mia Dia, yow sa muuraay nag dafa mel ni muuraay moderne la de, wala mënu ma ko tuddee noonu, muuraay boo xamante ni da ngay mel ni lu ko ni nga koy defee, est-ce que du muuraay moderne?
Waaw, xam nga, boo xoolee sama chaîne YouTube, maa ngi def l'univers de la beauté pour les femmes voilées et non voilées. Ce qui veut dire que ne li ngay liggéey, boo ci sóoraale ñi nga xam ne voilé wuñu tamit, foog nga jox leen li nga xamante ne ñoom moom la ñuy soxla, comprendre nga? Mais Kuy femme voilée rek di nga ci gis sa bopp, te ku dul femme voilée tam, boo gisee li nga xamante ne moom la Sidey Style di def, di nga ko bëgg. Te des fois peut-être mën na am benn effet boo xam ne mën na la pousser à la fin ba nga mën a ñëw ci communauté boobu noonu. Muy duma ne sax communauté, communauté c'est trop dit, mais mën nga ñëw ci style boobu, je dirais.
D'accord. Léegi, comme ni nga ko waxee, Sidey Style mu nekk loo xamante ni tey yow si nga nekk di defar ay fulaar, mais Mia Dia, il faut ñu arrière tuuti pour ñi nga xamante ni ñoo lay déglu gën la mën a xam, ndax mbir mi peut-être mën na jaaxal ñenn ñi. Ñun gis nañ ne yow journaliste nga aussi, jaar nga ci ay rajo yu baree baree bari. Lan moo tax nga bàyyi mbiru presse bi? Da nga ko bàyyi ñëw créer sa yëf, taxawal sa yëf di def ay fulaar, wala ñaar yëpp ngay boole? Loolu ndax mën nga ñu si indil ay explication yu leer?
Cheikh, yow waa, d'accord, ok, posé nga question bu am solo. Métier journalisme bi dafa nekk loo xamante ne tamit beneen aspect la, mu nekk aspect boo xamante ne tamit Yàlla dugal na ma si, ma ci sant Yàlla bu baax, parce que mën naa ne passion la aussi boobu tamit, loolu tam passion la. Maa ngi commencé entre 2014 2015 benn organe presse bi ñu woowee Global Media Communication. Mamadou Oumar Ndiaye moo fa nekkoon comme chef, te je crois que moo fa nekk ba tey. Donc exercé naa foofu, macha Allah, am fa tamit expérience. Tey lu ma xam ci wàllum presse, moo xam muy chronique, moo xam également, moo xam muy journaliste, en tant que journaliste foofu noonu, yaakaar naa ne foofu laa defee samay performance yu bare bare bari, foofu laa performé woo. Jóge naa fa, am na yeneen boîte yu ma jaar ba récemment fi mu mujjee muy Walfadjri, Walf FM. Foofu tam, macha Allah, mu fekkoon fa sama patron bu baax, sama chef de desk muy Moustapha Diop, mu encadré ma moom tamit, macha Allah, def ci man benn savoir faire boo xamante ne mënuma ko remercier si loolu. Di def nag au passage un coucou à toute l'équipe de Walf et toutes les personnes yi nga xamante ne am naa pour liggéey ak ñoom. En fait, du dama bàyyi, du également tam dama retourner veste, déedéet. C'est juste que des fois dafay baax li ngay liggéey, ci li nga nekk di yëngu, nga def benn pause, xoolaat, loolu rek la. Et en même temps tam maa ngi la ko doon wax sànq bi ñuy wax téléphone, ma ne la du damay arrêté, mais dama def juste une pause pour mën a lancer sama propre structure bopp, parce que Sidey Style doomu Sénégal moo ko moom. Ma juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, yaakaar ne war naa fi mën a tekkee di liggéey. Donc liggéey la rek.
Mia Dia, da nga def nga ci presse comme ni nga ko waxee, da nga dem ba da nga jàpp ne tey yow sa ëllëg nekkul ci presse, wala yow da nga jàpp ne war nga taxawal say structure bopp. Loolu moo tax nga def pause ci presse bi, taxawal si structure bopp Sidey Style comme ni nga ko waxee sànq. Da nga bëgg sa yëfu bopp, wala da nga amatul, da nga gisutul sa bopp ci presse bi, wala lan moo tax?
Waaw, dama bëgg sama yëfu bopp. Je ne dirais pas dama gisul sama bopp ci presse bi, parce que tey presse moom, yaakaar naa ne sama nit ñu baax ñi ma am ñëpp, presse ma leen may. Kon duma wax ne aw ma yëg-yëg wala gisatuma sama bopp ci presse bi. Te tey maa ngi garder ay contact yu xamante ne ci nit ñu baax ñoo xam ne presse moo tax ma xam leen, des personnes yi nga xamante ne c'est des belles personnes. Loolu laa mën a wax foofu. Mais comme ni nga xamante ne noonu la presse bi war a mën a toogee am pour mën a investir dara ci réewam, def dara ci réewam, indi participation, jël ay nit ñu koy liggéeyal, lan moo en tant que jeune waruñu mën a tamit nekk des jeunes ambitieux, am ay vision yu xaw a sori pour mën a réaliser dara au fait?
Loolu moo tax.
Voilà, loolu moo tax.
D'accord. Léegi Sidey Style, fan la jógee tur bi ak tur bi? Waaw, fan la jógee?
Waaw, Sidey Style nag moom, ñu bëri dañ ma koy laaj question bi, di yow rek yaa ma koy laaj, te damay am mbégte chaque jour di ci tontu, parce que mënoon naa def rek Mia Dia style wala Mia Dia chic wala Mia Dia hijab comme ñeneen ñeneen, du ma ne ñeneen, mais dafay yomb. Comme bu fekkee da ngay dugg ci wàllum beauté, beauté nekk na univers boo xamante ne kenn mënu ko dajal, dafa mel ni comme beneen àdduna rek, kenn mënul dajal taar, parce que loo def ci taar am na ku la ëppale ci taar boobu nga def wala lu ko yor. Alors Il m'a fallu de très longues recherches yoo xamante ne def naa ko ba mën a trouver un jeu de mots bi nga xamante ne mooy Sidey Style. Sidey Style mi ngi signifier en langue waraay, mooy waa Philippines, en langue philippine, ñu dëkk Philippines, seen langue nationale.
Mais loolu yóbbu, loolu yóbbu Philippines aussi, Mia yow?
Ay recherche rek, sob rek. Mi ngi signifier en waraay donc poésie. De poésie, xam nga, la femme, on peut comparer la poésie avec la femme. Il y a des vers parfaits, magnifiques. Dafa am loo xamante ne tey boo koy wër ci beauté tamit, mënoo ko mën nga ko gis ci poésie au fait. Donc moo tax ma jël poésie def ko mu nekk genre synonyme de la femme, muy méngale femme, mais femme bu stylée.
D'accord. Léegi say structure boobu, lan nga ci xalaat ëllëg, Mia Dia?
Waaw, structure bi nag moom mi ngi suivre son petit chemin de bonhomme. Donc ñi ngi ci ay lancement yu bari, ñi ngi ci ay procédures. Actuellement ñi ngi ci procédure lancer suñu propre marque ci wàllum foulard, ci wàllum ay accessoires yi nga xam ne mën na ànd ak foulard. En même temps tamit ñi ngi yëngu ci wàllu commerce, parce que dinañ jaay li nga xamante ne mooy ay produits cosmétiques, ay parfums spray ak lépp loo xam ne day jëmale ci wàllum produits cosmétiques et divers aussi. Am na ay tissus yoo xamante ne dañ koy jaay également, tout genre. Donc ñi ngi ci ay projet daal yoo xamante ne incha Allah bu ci Yàlla àndee moom dinañ dégg lu yàgg dara Sidey Style ak Sidey Plénitude, parce que Sidey Plénitude mooy lépp loo xamante ne boutique bi nga xamante ne moo géré lépp lu jëm ci wàllu commerce bi, moo xam produit cosmétique divers yi ànd ak tissu yeeg yooyu. Mais Sidey Style mooy chaîne YouTube bi, chaîne YouTube bi nga xamante ne vidéo bépp bu ma am pour di ko def ci lu jëm ci wàllu col, wàllu foulard, foofu laa koy dem yóbbu ci ma chaîne.
D'accord, mais Mia Dia, li ñu nemmee ko tamit, seetlu ko, mooy xale yu jigéen yi, sa genre yi, boo dee xool ñu si bari léegi toogatuñ, ñoo ngi def petit commerce, maanaam di jaayantu. Lan moo ko waral? Da ngeen a jàpp ne war ngeen a mënal seen bopp, naam ay jigéen ngeen. Ba pare tamit gis nañ ne ak xarala yu yees yi, gis nañ ne jigéen ñu bari jaay mi yombal na leen ko. Lan ngay wax ci loolu?
Ah, sant Yàlla, sant Yàlla bay Cheikh. Loolu ndam la bu mag a mag a mag ci jigéen, rawatina ci jigéenu Sénégal. Te jigéenu Sénégal, ku ne jigéenu Sénégal xam ne dañoo am jom. Ni ñu taaroo noonu lañu amee jom, liggéey rek lañu xam, ñàkk dundee ak ñàkk jariñ jariñu. Donc loolu mu nekk fierté di contentement ci képp kuy jigéen, mais yaakaar naa ne ci képp kuy góor, parce que jamono ji ñu toll nii métti na métti boo xamante ne képp koo xamante ne rek jigéen nga, wala képp koo xam ne rek, moo xam ngay jigéen wala góor, nga gis jigéen buy daan doole, loolu da nga ci war a bégg. Man nag li ma ci gis mooy ne jigéen ñi yeewu nañu, xam nañ ne jamono ji du jamono toog, du jamono ñaan, du jamono taxawaalu, du jamono wax lu sa yoon nekkul wala dugg lu sa yoon nekkul. Jamono liggéey la, ñu teel ko comprendre, dugg ci liggéey. Xarale yu yees yi nag ñoom daf ñu gën a yombalal suñu liggéey, parce que dina tax tey man Mia mi waroon def porte à porte, fu ne ma dugg fa pour wane sama produit, di nga mën a toog sa kër, boo amagul peut-être sax local, parce que du ñëpp ñooy ñëw rek amagum peut-être local, di nga mën a def stock bi sa kër, mën a jël sa téléphone, utiliser ci xarala yu yees yi, wane sa ay produit ba bàyyi Yàlla di ñëw. Donc man loolu lu may rafetlu la te lu may encourager sama moroom jigéen ñi, te ñi nga xam ne tam dañu toog di xaar, bu ñu xaar, nañu jóg ñu liggéey. Mën nañ déparé ci somme bu ñu mënti am, tant que ñu ngi gëm ne li ñuy nekk lu leen mën a apporter la demain, loo xamante ne ñëpp dinañ ci xaj.
D'accord.
Franchement loolu moom lu ma rafetlu la.
Mia Dia, li nga xamante ni moom mooy commerce bu ndaw bi nga xamante ni maanaam mooy métier bu ndaw boo xam ne yow ak say morom yéen a ngi koy def, comme ni nga ko waxee sànq, am na ñoo xamante ni tey mënuñu jekk-jekk rek ubbi local, ndax peut-être seen doole mënul demee noonu, mais ñoo ngi am benn stock boo xamante ni bu yamamaay la seen kër di jaay jaarale ko ci xarala yu yees yi. Di nga joxe sa numéro téléphone et tout. Est-ce que du amul ay jafe-jafe, ay tentation yoo xamante ni da ngeen ko si faral di jànkonteel, comme parfois seen numéro mën na sori lool ci réseaux sociaux yi?
Dëgg la, loolu tam mën na ci am, waaye bu ci amee nag, wax dëgg Yàlla, man yëguma ko, parce que sincèrement moom ku nekk rek da ngay wax te Yàlla tax.
Man amuma, musuma am problème bu mel noonu tamit. Te yaakaar naa ne xale jigéen ñi comprendre nañ loolu ba dañu am un numéro commercial ak un numéro bi nga xamante ni c'est un numéro personnel. Donc loolu moom yaakaar naa ne yeewu nañ ci loolu. Mais nag franchement lu mel noonu musuma dal.
D'accord. Mbokk yi, yéen a ngi déglu rajo Rewmi FM 97.5. Abdou Khadre Seck moo nekk ci micro bi. Mbokk yi, seen émission Petit Métier muy am samedi bu jot bu 13h30 jotee jàpp 14h. Tey nag ñu invité Mia Dia, moom moo jiite structure bi di Sidey Style, muy yëngatu ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum beauté, rawatina nag wàllum fulaar. Léegi Mia Dia, yow yàgg nga def ay fulaar si sa bopp ay at, ci lu ma jàpp ay at yoo xamante ni tey yaa ngi def fulaar te booba taxawalagoo lii nga xamante ni mooy structure bi. Te yaa ngi doon def nag ay fulaar yoo xamante ni macha Allah yu jekk la. Fulaar yooyu da nga def formation wala yow yaay taxaw jàkkaarloog seetu bi rek di ko defal sa bopp?
Waa, créativité la rek. Loolu moom yaakaar naa ne léegi Sénégal jigéen ñi ku def formation, ku deful formation sax kenn mënatu leen xam ne, parce que kenn ku ci ne yaa ngi fowee peut-être sa col, yaa ngi fowee sa kanam. Du même ci wàllu maquillage bi sax da ngay gis koo xam ne du def salon, du def formation, mais su génnee da nga naan ko fan nga defaree, mu ne la maa defar sama bopp. Ce qui veut dire que ne créativité la ak peut-être li yombal sax fulaar bi bokk na ci yàgg a teg col bi comme ni nga ko waxee, yàgg muuru, yàgg di def, mu nekk loo xamante ne tamit day dem ba ça vient naturellement en fait. Affaire daal naturellement la ñëwee. Ñu koy def naturellement.
Waaw, mais yow sa col yi nga xamante ni tey yaa ngi koy def ak muuraay yi, xam nga tey léegi tey jigéen ñëpp bokkuñu kanam, bokkuñu loo xamante ni tey moo leen jàpp. Yow nan ngay xamee kenn ku nekk tey boo ko defalee fulaar bi moom moo koy jàpp, wala fulaar bi bu àndee ak make-up bi dina mën a, maanaam nit dina ko mën a xool en fait? Loolu lan nga ñu si mën a expliquer comme expérience?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne moom question bu ma neex sax nga ma posé, parce que xam nga forme kanam yi bokkul, même ci wàllu maquillage, ci wàllu lu mu mun ci doon, forme kanam bokkul. Donc bu forme kanam bokkul, nit ki su fekkee ñëw na, comme par exemple man ñi may solliciter tout le temps pour ma leen di defaral ay foulard, donc saa bu ñu ñëwee Yàlla ak may suturaal nag, su ma leen defaralee dinañ gis seen bopp ci li ma leen defaral. Te ñoom bala ñuy gis seen bopp sax, man maay njëkk a gis sama bopp, parce que dinaa xam ne c'est un résultat satisfaisant. Xam nga ñi nga xamante ne tey c'est un résultat satisfaisant, parce que ñi nga xamante ne tey dañuy toog jox la confiance bu toll ni ñu ne la sama bopp bi yow laa ci wóolu nga defaral leen, ñoom am nañ xel. Donc boo leen defaralee loo xamante ne baaxul wala àndul ak seen forme kanam, buñ la ko waxee baax na, sincérité la, buñ la ko waxul, buñ la rusee tam ba waxuñu la ko, bu ñu génnee dañ koy tas, te loolu mën na yàq tamit sa réputation. Yaakaar naa ne kenn du nekk ci benn lancé bu ni mel di jël risque di defal nit ki loo xamante ne àndul ak xar kanamam. Donc loolu moom lu ñuy travailler la, du par formation, du par, mais nit ki moom su ñëwee toog ne la defaral ma, boo ko xoolee di nga xam lan moo koy jàpp. Loolu moom Yàlla
Mais Mia Dia, kon yow maanaam ci gàttal lii nga xamante ni yaa ngi ci métier bi, même rek yaa ngi def commerce, mais lu jëm ci wàllum structure bi nga xamante ni tey yaa ngi defar lu jëm ci fulaar, yow da nga yàgg téye sa col di defaral sa bopp, peut-être ñu lay wax ne la jekk na, maanaam formation bi daal ci sa bopp nga ko commencé.
Waaw, effectivement ci sama bopp laa ko commencé ak ci sama yaay.
Ak ci sa yaay, yaa koy defar fulaar.
Waaw, maa koy defar fulaar. Des fois mère bu sañsee ba génn rek, xale yi dañuy daw si, surtout suñu caatu kër gi. Et mère pare na, ñëwal fulaar ko. Donc du coup saa bu ma ko fulaaree, su génnee moroomam mi tamit dañ koy joxoñ, waaye yow mais ku jaar fi mu ne leen xam ngeen ko. Donc du coup dafa dem ba affaire bi dafa ñëw naturellement rek. Waaw, ñëw rek dugguma comme virus daal.
D'accord. Léegi mais Mia, est-ce que tamit amul ay xale yu jigéen yoo xamante ni, xam nga comme ni ma la ko expliqué sànq, am na muuraay yoo xamante ni tey muuraay moderne la, comme yow yi nga xamante ni moom ngay def ak yow yi nga xamante ni moom ngay defalaate, mën nañ ko tuddee noonu. Léegi est-ce que tamit amul ay xale yu jigéen yoo xam ne peut-être ñoom dañuy teg greffage di lettu, mais léeg-léeg ñoom ñu sentir seen bopp ci fulaar yi, xam ne même fulaar bi bu ñu ko doon def tey, def ko tey, dem xew, dindiwaat ko sax, mais parfois yow di nga defal fulaar ñoo xamante ni tey du ñu sax ay nit ñuy muuru.
Effectivement, démb rek moo ci mucc. Démb rek am na ku ñëw sama kër ku ma defaral te muuruwul. Donc ce qui veut dire que ne mooy li ma la wax, xam nga, quand je dis que ne Sidey Style, c'est l'univers de la beauté, l'univers des foulards et des voiles, loolu ça parle de tout. Loolu lépp lay wax que ne ñi nga xam ne dañuy def foulard ak ñi voilé wu. Donc voile bi moom jëm ci sama wàll, man ci sama wàll damay muur ba mu jot, mais ñi nga xamante ne dañuy bëgg des fois ay musóor, bëgg ay në, bëgg ay turban, bëgg tamit ay yeneen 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 foulard, dañ leen koy defaral.
D'accord.
Loolu moom.
Mais comme yow par exemple tey sànq wax nga que ndax xam nga am na ñoo xamante ni tey amuñu local boo xamante ni danañu fa def seen marchandise, wala local boo xamante ni tey Mia Dia mën na ko ubbi ngir képp ku ko soxla. Mais ak ni nga xamante ni moom la àdduna di doxee, est-ce que yaa ngi def wala xalaat ngaa def Mia Dia tey bu ko benn soxna soxlaa, ndax xam na am na ñoo xamante ni peut-être tey seen temps du leen ko permettre, wala situation yi ñu nekk, xam ne tey mën nañu woo Mia Dia mu déplacé wu dem kër soxna si ko woo pour mu defaral ko fulaaram, après mu ñibbiwaat? Déplacement boobu noonu yaa ngi koy def wala bis xalaat nga di ko def, waxuma la biir Dakar rek, mais ci Sénégal gi yëpp ngay déplacé wu?
Ah mais waaw, parce que xam nga sànq maa ngi lay wax affaire vision. Ñun suñu vision dépassé na sax fi ñu koy xaaree. Donc liggéeyu lan comme liggéey yëpp, te lu mu laaj rek incha Allah fas yéene nañ ko def. Donc su fekkee tey toog naa benn cliente soxla Sidey Style pour mu ñëw defaral ko fulaar, donc loolu daf may nekk sax fierté déjà, te dafay wane li ngay def nit ñi ñu ngi koy suivre te ñu ngi koy bëgg. Loolu liggéey la. Suma liggéey lu mu laaj rek incha Allah.
D'accord, mais xam nga tamit tey léeg-léeg dina am yenn genre cérémonie yoo xamante ni dafay am, wala yenn mariage yoo xamante ni tey dafay faral di am, ndax fulaar yu mel noonu yaa ngi ci wala yaa ngi ci xalaat ak lu jëm ci mbirum make-up tamit, ndax Mia Dia daf koy def?
Waaw, Mia Dia dafay def wàllu make-up, même su fekkee ne moom bëggul di def lu make-up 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 si kanamam, parce que
Make-up make-up, c'est-à-dire?
Donc xam nga su ma ne damay def make-up te samay vidéo yu ci bëri damay def lu simple rek sama kanam. Donc dafay des fois ñu bëri pour ñu xam ne sax da ngay def make-up, foog booy def vidéo nga def sa kanam ba mu saf. Donc damay def make-up, voilà, damay def lépp loo xam ne rek day jëm ci wàllu beauté.
Maanaam tey par exemple tey yow say structure wala yow si sa bopp tey, xam nga nit mën na ñëw nga defal ko fulaar, mais tey am na événement yoo xamante ni tey day am, mën na nekk cérémonie mariage yoo xamante ni tey ñu bari dañuy def fulaar, mënoon na nekk tey ay événement religieux yoo xamante ni ñu bari dañu soxla ku leen defar ay fulaar, lu mel noonu tamit yaa ngi ci?
Waaw, maa ngi ci, mais xam nga léegi def déjà rek liggéey fulaar bi dafay jël temps, liggéey fulaar bi dafay jël trop temps, ba comme li ma lay expliqué que ki nga xam ne ñi nga xam ne récemment rek maa ngi lay defaral, dañ koy kaas, sama yenn clientèle yi dañ koy kaas, day ci boole li da ci boole. Ñoom dañuy jàpp rek nag parce que sénégalais des fois dañuy bëgg lu yóbbu, te fekk da ngay am ay yitte yeneen yoo xamante ne moom mooy gën a jël sa temps. Mais loolu yëpp lu mën a nekk la, te yaakaar nañ ne ci kanam tuuti dinañ mën a élargir suñu équipe, dinañ mën a yaatal, parce que ñu ngi ci ay projet yoo xamante ne projet yu mag la incha Allah, te bu sottee lépp loolu yëpp mën na nekk. Mais actuellement nii comme benn loxo la te ñi ciy jàpp ñëpp ñi ngi ci biir, mais doo mën a ñëw rek du coup defandoo lépp, bërët rek defandoo lépp, step by step lañ koy def. Mais ins bi moom li may gën a bëgg a di miser ak di gën a bëgg di concentré wu ci wàllu fulaar bi la, parce que ci wàllu fulaar bi ci nga mën a génne yenn création yu bari. Ci wàllum tamit li nga wax affaire cérémonie, ñu ngi ci, mais comme ins bi jamono bii nii tendance yi dafa bari, des fois dafay am yenn bagage yoo xam ne danga koy garder pour yow di wane yenn yi nga xamante ne mën na yu basique yi, modèle yu basique yi di nga ko mën a génne.
Mais dafa am yooyu làq, dafa mën a da ngay bañ ñu sàcc ko.
Non, dafa am modèle yoo xam ne moom modèle basique la, mën nga ko génnee, des modèles très simples et faciles à faire, yooyu mën nga ko génnee. Mais am na ci loo xamante ne nag, voilà, mooy touche originale yi nga xamante ne dañ koy garder pour que nit ki nga xam ne moo déplacé wu ñëw ne la yow laa wóolu ci sama bopp, nga defaral ko loo xam ne dafay toj.
Mais est-ce que tamit, Mia, yow, comme par exemple tey structure bi tollagul fenn fi, ndax da ngay bañ a def yow def yenn modèles yi nga génne ko, ñi nga xamante ne am nañ ay structures yu mag jël ko, copier ko, fësal ko, wala loolu nga si bañ?
Waaw, loolu tam mi ngi ci, mais kenn ku ci ne tamit ak sa idée. Xam nga tey même bu fekkee jël naa benn modèle comme ci yi may wax nii, ma génne ko, nit ki mën na ko reprendre, mën na réussir comme mën na bañ a réussir. Te bu réussir tamit, ñun xalaat la ñuy def di génne ay création, di génne ay modèle. Mais doon na neex boo xoolee des fois modèle yi may génne ci sama chaîne yëpp, bu ci ne damay préféré di ko utal tur, parce que li tax ma koy utal tur mooy da ngay bëgg ne saa bu nit ñëwee ne la gis naa modèle bu mel nii, nga ne ko ban, bu la ko wane di nga xam ne lii lay wax. Li tax ma koy utal tur tamit, c'est juste que bon, dans l'avenir keneen ku ko reprendre boo gisee di nga xam ne lii c'est toi.
Yëfu Mia la.
Waaw, yëfu Mia la.
D'accord. Léegi Mia, ñu wax ci li nga xamante ni nag mooy, xam nga tey yow da ngay yëngatu ci lu jëm ci mbirum beauté foulard. Mais am na tamit sa yeneen moroomu xale yu jigéen yoo xamante ni ñoom tim teg nañu structure comme yow, mais ñooñu perruque la ñuy def, ñoom tim am ay tendance. Mu mel ni am na benn kii bu si am. Yow yaa ngi si côté bii di defar foulard, ñoom ñoo ngi si côté bii di defar ay perruque ak ay petite tête yu demee noonu. Du ma ko tuddee concurrence, mais est-ce que jàpp nga ne dinañ dem ba yow sa li ngay def mu saf nit ñi tellement ba nga xam ne di nga gis ñu bàyyi perruque yi ak petite tête yi ñëw ci foulard yi?
Ah, man de loolu laay ñaan, loolu de su ma ko amee ma jël.
Mais terrain boobu, est-ce que yomb naa gagné? Est-ce que terrain boobu nga occupé ko yomb na?
Non, mais xam nga fi mu nekk nii moom, kenn ku ci ne rek ak li nga jublu, kenn ku ci ne ak li nga bëgg. Mais ñi nga xamante ne fulaar moo leen saf, fulaar moo leen ñor, voile moo leen ñor, ñoom xam nañ fi ñuy dem. Te chaque fois ñi ngi lay solliciter, ñi ngi lay encourager. Te it suñu amee pour jug dem fenn, dañu lay wóolu, ñu woo la ci rendez-vous ñëw. Ñi nga xam ne tamit jege nañ la, dañuy ñëw nga defaral leen. Ce qui fait que ne te sooy seetlu sax nag, nga am seetlu bu baax, da ngay gis ne le monde des foulards commence à gagner du terrain jamono ci côté féminité yi, jigéen ñi ñu ngi commencé di def foulard. Da ngay gis ku teg peut-être, comme ni nga ko waxee, ay cheveux mag def bam baax, mais foog mu am benn touche foulard buy laal ci boppam pour mu mën a raviver li mu sol, mën a génne li mu sol. Ce qui veut dire que ñoom sax ils ont compris. Mais am na ci tamit ñoo xamante ni fulaar moo leen, mais am ñoo xam ne, mais daal lu ci mënti nekk mooy fulaar moom dafay taaral jigéen. Day yokku taaral taar jigéen.
Jërëjëf Mia Dia, waxtu wi jeex na, looy tàggoo?
Ah, di la sant nag Cheikh, maa ngi lay sant bu baax, di sant équipe Rewmi FM yëpp ak seen auditeur ak seen auditrice, mais également di sant wax dëgg Yàlla bu baax a baax a baax sama nit ñi nga xamante ni dañ ma bëgg, di ma jàppale. Di sant sama yaay, sama papa, mais également di sant réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi, mosoo dégg loolu.
Wax dëgg la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, réseaux sociaux yi maa ngi leen di sant sax. Su ma nee réseaux sociaux yi, c'est pas réseaux sociaux yi, mais ñu nekk ci réseaux sociaux yi di la suivre. Ñoo nga xam ne loo def ñu ngi lay suivre, ñu ngi lay encourager, ñu ngi posté, di jëlaat say post di ko partagé. Ñooñu mënuma leen fay.
Merci.
Waaw, maa ngi jaajëfal bu baax ñëpp.
Léegi structure bi nu mu tudd?
Structure bi mi ngi tudd Sidey Style.
Jërëjëf Mia Dia, yow nga yëngatu ci lu jëm ci mbirum fulaar, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission Petit Métier, muy am samedi bu jot bu 13h30 jotee jàpp 14h, rajo Rewmi FM. Mamadou Diaw Diallo moo nekkoon ci wàllu.